Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof, te mooy Al Abdul Xadim wa aladuhul ayman Ibrahim, muy téere boo xam ne ci Sëriñ Tuuba la jëm ak Maam Thierno, diggante sëriñ bi ak Maam Thierno. Ñu tolloon fii nag ci ko firi fireenu maanaa, ñu tolloon fii ci mooy ikraamun wa tashjiun li baadi al muridin ala muwasalati al wala wal xubb li aqihi Ibrahim. Waaw, maanaa sëriñ bi da daan nekk di teral ak di encouragé lenn ci taalibe yi nga xam ne ci borom daaru la leen booleel, mu leen di teral, di leen encouragé ci ñu wéyal seenu ànd ak seenu aju ci borom daaru ak di ko gën a bëgg. Loolu ci bunt bi ci lay wax. Su ko defee nag, am na ku mas a laaj Sëriñ Tuubaa, maanaam ki nga xam ne moo laajoon sëriñ bi ci magi sëriñ bii la, waaw, ñu koy wax sëñ Aliou Ñang. Waaw, maanaam sëriñ bi ci boppam moo laajoon kenn ci magam yi, waaw, te muy sëñ Aliou Ñang. Sëñ bi moo ko laajoon. Sëñ Aliou Ñang moomu nag mi ngi bokk ci ñi njëkk a topp sëriñ Tuubaa, ndax moom ca Mbàkke Kajoor ja la ànd woon ak sëriñ bi. Waaw, moom daal ci ñi njëkk a topp sëriñ bi la daal. Nga xam ne day mel ne daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo tànn ak des ak tënku ci ndigali sëriñ bi, bàyyi leneen lu bokkutug loolu. Waaw, mbiri àddina daal bokkut woon ci seeni kii. Moom daal la nga xam ne rek mooy la ko ñoroon, mooy wéyal ndigalu sëñ Tuubaa ji ci fa nga xam ne fa la ko sëñ bi joxoñ rek, ci foofa rek lay nekk. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la tànnoon, loolu mooy li nga xam ne moom la nekkoon moom sëñ Aliou Niang moomu. Sëñ Aliou Niang moomu, sëriñ bi mas na koo laaj bis, di ko laaj daal ne ko laal lan moo sabab ma gëj laa gis. Waaw, ndax sëriñ bi da koo gëj gis lool. Mu daat koy tontu lii ne ko: "Ah, man de maa nga fa Cerno mag ma boolee loon rek." Waaw, sëriñ bi ne ko: "Yow kon soriwoo, ginnaaw yaa nga fa Cerno, yow soriwoo." Loolu sëñ bi mas na ko wax sëñ Aliou Niang. Ba tey am na ci magi sëriñ Tuubaa yi koo xam ne aw turam mooy maanaam sëñ Omar Diop. Moom ci magi borom daaru yi la bokk, ci magi borom daaru yi la sëñ Omar Diop. Sëñ Omar Diop moomu, sëñ Mouraw Balla dafa mas a ànd ak moom ci ab tukki boo xam ne nii ñu ngi ko amaloon. Maanaam dañoo sëñ Modou daa àndoon ak moom njaareem. Ba ñëwee ci sëriñ bi nag, sëriñ bi daal leen di taral ñoom ñaar, wax leen ay wax. Bokk na ci li gën a fes ci wax ji nag, da leen a wax ne leen ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno day ëpp na. Ndax waaw, bi sëñ bi waxee loolu, sëñ Omar Diop laaj ko ne ko: "Mbàkke, loolu moom lan moo ko sabab daal?" Waaw, sëriñ bi, waaw, mu laaj loolu sëñ bi, xamal ko daal ne ko loolu moom il faut que daal day laaj mu leeral leen ko daal ba ñu gën a dégg maanaa bi. Waaw, léegi nag sëñ bi daal leen di firi loolu, wax leen ne leen boo àndeek man da ngay am ñetti yool. Bi ci njëkk mooy Yàlla da lay fay, bu ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay fay, bu ñetteel bi mooy man sëñ Tuubaa danaa la fay. Waaye nag bu fekkee da nga ànd ak Cerno nag, waaw, da ngay am ñetti pay yooyu ba noppi am ci, ba noppi amaat geneen fay goo xam ne nii moom Cerno moo la koy fay, mooy Yàlla da lay fay, yonent bi fay la, ma fay la, moom Cerno mu fay la. Su boobaa nga daal di am ñeenti pay. Moo tax sëñ bi ne leen ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp na. Ba tey am na xissa boo xam ne nii sëñ, maanaam sëñ Amet Sugg bu waadaan moom ma ko nettali. Moom ci moom sëñ Amet Sugg moomu, maanaam ci xëti sëñ Jéeri waadaan yi la bokk. Ndax sëñ Ahmadu Tasrif mooy waajuram. Sëñ Ahmadu Tasrif moomu doomu sëñ Jéeri waadaan la. Ndax sëñ Jéeri waadaan nag, waadaan moomu kenn ku ne xam na ne moom it ci taalibe yi sëñ Tuubaa yi mag yi la bokkoon, bëgg sëñ bi lool. Léegi nag sëñ Amet moomu wax na ma bis ne ma baayam di sëñ Ahmadu Tasrif Sugg moo ko wax ne ko bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy yebal Tuuba, daf ko dénk, wax ko ne ko Soo demee bul juyoo ak maam Cerno ci menn mbir, ndax waaw, ndax booba maam Cerno mi ngi Touba, ñi xam naa daal am na lu ñuy defaraat Touba, ab liggéey bu ñu fay def. Sëñ bi nag daal ko yebal, wax ko loolu, ne ko nag moom Cerno mooy ki nga xam ne daal mbooloo mi li ñuy bari bari moom rek laa ci yar. Waaw, moom rek laa ci yar, kon nag bul juyoo ak moom ci menn mbir. Waaw, am na bisit sëñ Touba, maanaam am na bisit maam Cerno yónnee ci sëriñ bi ay addiye yu bare bare. Yoon woowee nag ki nga xam ne moo jiitu woon mbooloo ma mooy sëñ Njàmme Sekk. Sëñ Njàmme Sekk moom Mirina Asta la dëkkoon, mi ngi bokk ci magi maam Cerno yi, moom sëñ Njàmme Sekk moomu. Bi nga xamee ne ñëw nañu njaareem, ñoom ñu doon andi addiye, ñoom ñu ci bari daal dañoo dem ca marché ba, xam naa ñàkku ne am na lu ñuy wuti, bàyyi nag mbaam yi wala bu fekkee ay mbaam lañu yoroon wala ay fas wala daal ya nga xam ne daal moom la ñu tegoon bagage, ñu bàyyi ko nag ci weti kër yi njaareem yi, maanaam ci wetu kër sëñ bi daal. Waaw, ñu bàyyi ko foofu, am kuñ fa bàyyi. Ñoom nag ñu daal dem ca marché ba ngir am lu ñuy lijjanti. Waaw, ndax boobu sëñ bi daa ubbeegut, maanaam sëñ bi daa génnagut, ñoom ñu dem ca marché ba am na ñuy doxee, teewul nag am na ku ñu fa bàyyi. Kooku kañ fa bàyyi moom ñoom ñoo àndoon. Sëriñ bi nag daal di ñëw seen gannaaw, maanaam sëñ bi daal di génn seen gannaaw. Bañ demee marché bi, sëñ bi daal di génn seen gannaaw. Waa jooju nga xam ne moom lañ bàyyi woon ca bagage yi ak sëf ya, sëriñ bi maanaam bi ko sëriñ bi gisee laaj ko ne ko fan ngeen bàyyi ko? Waa ji ne ko ñoo ngi jóge ca maam Cerno. Waaw, léegi nag bi nga xamee ne mbooloo ma àndoon ak moom waaja nga xam dañoo demoon ci marché ba ñu ñëwee laaj ko ne ko xanaa amut koo xam ne ñëw na fi suñu gannaaw? Mu ne leen ah kay, am na ko fi ñëw seen gannaaw de, koo xam ne daal nii la mel, daa sol ay yére yu weex nangam na mu daal wax lam xam ci moom. Waaye day mel ne ci ni mu wax ak ñoom, day mel ne moom daal taxul mu xam jëmmi sëñ bi, taxul daal mu xàmmee ko. Léegi nag ñoom mbooloo moomee daat koy xaw a yadd ca loolu, ne ko laay wax nañu sax dañ ko wax wax ju dëgër, ne ko kooku di Xaadimul Mustafa, kooku di Cheikhul Xadim, yow xamoo ko. Waaw, léegi nag bi mu leen waxee lii, ñu daal di ànd ak moom nag, xam ne ñu kon mën a sëñ bi gën na, ñu daal di ànd ak moom nag ñëw ci sëñ bi. Bi ñëwee ci sëñ bi nag daal di nuyu sëñ bi, daal di toog. Léegi nag ma sëriñ bi daal di laaj waa ji nga xam ne moom la gisoon te doon ko laaj loolu moo ko doon laaj. Sëñ bi laaj ko ne ko yow fan nga nekkoon nag ba xamuñu? Sëñ bi wax loolu ne ko yow ana foo nekkoon ba xamuñu? Mu ne ko waaw, man day Mbàkke, man day Mbàkke damaa bëgg Cerno rek. Waaw, damaa bëgg Cerno rek. Waaw, loolu rek la de. Daal di tàmbali moom waa ji di jooy. Bi mu waxee loolu sëñ bi daal di ne bërët fi mu toogoon. Waaw, moo xam ne day mel ne loolu mu tontu sëñ bi, loolu jeexital na laal ndeysaan ci sëñ bi. Sëñ bi daal di bërët fi mu toogoon, dugg ci biir, andi ak keesu suukar, kees goo xam ne daal maanaam mu andi ab saako boo xam ne daal daa def ay suukar, daa def maanaam ay keesi suukar yu bare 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 bare, daat koy bi mu ñëwee mu daat koy xotti ko ci kanamu waa ji. Waaw, daat ko jox ne ko yow de ñoo la jox lii, yow de ñoo la ñun ñoo la tarale lii ngir bëgg gi nga bëgg maam Cerno. Waaw, bëgg gi nga bëgg maam Cerno ba xamoo ñu nun noo la jox teraange lii yii ngir loolu. Léegi nag bi ñuy dellu ñu daal di jaar ci Cheikh Ibra Fall, daat ko ziyaare. Boobu Cheikh Ibra mi ngi ci foofu nga xam ne nag mooy këram googu nga xam ne moo ne ci wetu kër Sëñ Tuubaa gi nekk Njaareem. Cheikh Ibra daal leen di wax ne leen yéen de ginnaaw da ngeen a jaar, da ngeen a jóge fa Sëriñ Tuubaa mu teral leen te yéen a ngi war a dellu, man it mënut a ñàkk daal ma am lu ma leen terale. Daal di yëkkatawat ay teraanga yu bare bari daal leen koy jox ñoom mbooloo moomu. Waaw, fii nag moom bunt la boo xam day wax ci ixtiyaaru ummahatil muridin wa mahabbatu Cheikh Saalih li amihi Ibrahim, maanaam maam Cerno wóolu gu ko Sëñ Tuubaa wóolu woon ba tax mu doon ko tànnloo ñenn ci ñi nga xamee ne ni ñooy yaayi murid yi, maanaam ñooy waa barsaq yi rek, nga xam waa barsaq yi yaay lañ ci mbokki taalibe bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw Sëñ Tuubaa moo leen dëkkoo woon, kon yaay lañ ci ñëpp. Waaw, léegi nag tànn goo xam ne borom daaru Doon na leen tànn ñoom ñooñu ñi war a dëkkaale ak sëñ bi, ak it sëñ Saaliwu ni mu bëggee woon maam Thierno ci bunt bi, ci loolu lay wax. Sëñ Saaliwu nag dafa bëggoon borom daaru lool, nga xam ne saa yu ma saa tudd maam Thierno ci ay jotaayam li ëpp ñaare day jooy. Waaw, moom sëñ Saaliwu moomu nag waajuru mu jigéen ak waajuru wu jigéenu sëñ Blaat ak sëñ Sohaybu bu ñoo bokk ndey ak baay, muy soxna Mariama Jaxate mooy waajuru sëñ Blaat ak sëñ Sohaybu, soxna Fat Jaxate mooy waajuru sëñ Saaliwu. Ñoom ñëpp nag ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar ñooñu nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne gannaaw Yàlla ci xalaatu maam Thierno ci la ñu ñëwee bokk ci waa barsàq yi, bokk ci njaboot sëñ bi. Ndax sëriñ bi dafa jox digal maam Thierno mu tànn, mu seet ay jullit yu baax yu tadd yoo xam ne seenu askan comme niñ ko xamee rek ak niñ ko waxee rek, nga xam seen juróom-ñaari maam day set bicc, du am lenn ci ak mooy Yàlla wala yu mel noonu, nga xam daal ci wet yëpp nag, wetuk ndey ak wetuk baay. Waaw, wax ci ay wax yu bare bare bari, ndax bëgg na daal ñu doon ay ndab yoo xam ne nii la ko Yàlla defal ñoom ñoo koy taw, nga xam ne ñi ciy juddoo tubarkalla. Léegi nag ngir loolu mën a am, maam Thierno wër na wër bu yaatu ci biir réew mi ngir gëstu ñu mel noonu nga xam ne sëñ bi wax na ko, ba Yàlla dogal mu ñëw meewlu ca sëñ Modou Asta, mu daat fay tànn nag ñooñu nga xam ne ñooñu dafa tànn, daal di ànd ak ñoom nag ñëw ci sëñ Tuubaa. Boobu sëriñ bi mu ngi Jolof, sëriñ bi daal ko ci sant bu baax a baax a baax. Ci wër googu mu doon wër ñooñu, maanaam ci la wër googu mu doon wër ñooñu ba noppi di leen tànn, ci la tànnaale waajuru sëñ Abdul Xaadir, maanaam ci la tànnaale waajuru sëñ Abdul Xaadir. Bu ko defee moom it mu bokk ci waa barsàq yi. Waajuru sëñ Abdul Xaadir nag moom mbokkum sëriñ bi la, ndax doomi sëñ bu soobe la, sëñ bu soobe mi nga xam ne mook soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi ñoo bokk ndey baay. Kon day mel ne doomi nijaay sëñ bi la moom waajuru sëñ Abdul Xaadir moomu. Kon lu jëm ci buntu boobu foofu la yam. Fii nag mooy majlisu waazin jaala fihi alqadimu Ibrahima misaalahu. Waaw, jotaay boo xam ne sëñ bi da ci doon waare, waaw, di wax ci ay mbir daal ba noppi jël maam Thierno def ko misaal. Waaw, kon jotaay la bu mag bu am importance boo xam ne sëriñ bi da ca toogoon ak ñenn ci waa barsàq yi, mooy ñenn ci waa këram yi ñi mu dëkkaale woon, te mooy soxna Fatou Takko Jóob mi nga xam ne maam la ci sëñ Murtala, moo jur waajur sëñ Murtala bu jigéen, kooku ma nga fa woon, ak soxna Mbeye Jóob ak soxna Fatimatu Kunta nga xam ne doomi Seex Bekaay la mu Seex Sidi Xuya. Seex Sidi Xuya moomu nag digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak Maam Mor Anta Sali diggante la bu dëgër bu yàgg bu ñu xam, ndax am na ay lettres yoo xam ne nii sëriñ bi moo ko bind. Lettres yooyu ba fi mu ne nii ma nga fa waa kër Seex Sidi Xuya yooyu. Lettres yooyu boo ca demee sëriñ bi da cay wax di ca leeral dëgëraayu relation boobu nga xam ne am na ci digganteem ak Seex Sidi Xuya moomu. Am na ci sax lettre boo xam ne nii am na sëñ bi def na ca xasida. Xasida ga moo nekk nii, te mooy minni salaamun tiibuhu kal anbari ilal fatal aati bi xayri xabari sidil amini dil ulal muwaqari waqaahu min man faddalahu min saxari. Waaw, noonu daal la ko toppee ba bay du mujj ba. Waaw, xaaral ma jàng ko mu jeex rek. Wa huwa alfatal jadiru bi tasadduri is xawzuhu qadaa xaajihi duri wa baadu faalam annani zu darari wal qalbu du taajujin wa sharari li xubbi ru'yatikum fa watari fiikum yafuuxu xatra almatari law annani xabatukum fi basari lam yakfini zalika tulal usri. Maanaam waaw, am nuyoo mi ngi bàyyikoo ci man, nga xam ne nuyoo bu tey lay doon, nuyoo bu am xet bu neex bu mel ni laat koloñ ba gën a neex, jëm ca jëmmu ji nga xamee ne ni moo wax wax jooju. Xam nga lu gudd la. Waaw, fi mu ne Cheikh Sidi Xuya moomu daa teel a xam sëñ bi ak mbirum sëñ bi, daan ko wax Maam Mor Anta Sali, te boobu sëñ bi sax du mag, ndax sëñ bi dafa daan ànd ak Maam Mor Anta Sali dafa dem. Day mel ne loolu lay junj fii ci ilal fatal ati bi xëy xabari, ki nga xam ne moo indi jëmmi xibaar mooy wax na ko, ndax wax nañ ne dana ko sa doom ji fi ma ko gis mu teg fa tànkam du ko teggi lu dul ne da ko teg fa nga xam ne fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon. Waaw, moom moomu nag mooy Seex Sidi Xuya, te mooy Seydil Amin, nga xam ne borom kawe la, ku ñu waggar la. Yàlla na ko Yàlla fegal, Yàlla mi nga xam ne moo ko tànn def ko mu doon ku gën, Yàlla na ko Yàlla fegal tàngooru xawara wa tudd saxar. Waaw, mooy ki nga xam ne daal moom ku jiitu la, te lam doon bëgg di ko wut lépp Yàlla defal na ko. Kon nag bu loolu jàllee, na nga xam ne am naa daal njaqare, am naa daal lu ma metti, ndax sama xol mi ngi bëx bëxi, sama xol daal tàng na lool. Waaw, li ko waral it mooy dama leen a bëgg a gis te gis ki daan may jafe. Waaw, dama leen a bëgg gis, kon sama soxla lépp, aajo joo xam ne am naa ko ci yow, maanaam bëgguma leen bëgg gis, doon na lu kawe loo xam ne sax bu doon ab tawa nga ne daanaka moo gën a kawe. Maanaam daal bëgg naa leen a gis lool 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 lool, te day mel ne su ma leen gisoon it lool du ma doy. Waaw, law annani xabatukum fi basari lam yakfini dalika tolo usri. Xasharana arrahmanu yowma almahshari maa almashayixi xiyaari albashari munxaritina wasta xayri zumari man kullu fardin minhum wa kal xamari wa kullu man xad kaana zaata baxturi ila janabina bila tasaturi bi jaahi xayri alxalqi Ahmad asari man rafaa al iskaala bil mufassari. Kon loolu mooy béet yi nga xam ne ñëw na ci leetar ba. Salla alayhi llahu kulla al ansuri wal Ali wa sahbi al kiram al unsuri. Léegi nag soxna si nga xam ne nii mooy doomi Seex Sidi Xuya moomu di soxna Fatimatu Kunta, moom soxna soosu mooy waajuru sëñ Jullit Kunta mu ndeer naar. Waaw, soxna Fatimatu Kunta doomi Seex Bekaay la. Seex Bekaay mooy doomi Seex Sidi Xuya. Waaw, te même soxna Fatimatu Kunta moom ab sët la ci Seex Sidi Xuya, moom doomi Seex Bekaay la. Waaw, léegi nag soxna Fatimatu Kunta moomu nag mooy waajuru sëñ Jullit Kunta mi nga xam ne ndeer naar la dëkk, ca wetu dëkk bu ñuy wax Ngaay. Sëñ Jullit Kunta moomu nag moo ma nettali, mbaa moom la waajuram nettali, waajuram boobu di soxna Fatimatu Kunta moom moo ko nettali xisa bii may bëgg a wax. Moom sëñ Jullit mu nettaliwaat ma ko. Waaw, mu wax ne soxna si dane gannaaw bi ñu jullee timis boobu ñoom ñi ngi jaareem, sëñ bi daa jékki-jékki rek daal di ñëw. Ba mu ñëwee nee na te boobu ñoom ñi ngi nekk daal, maanaam ñi ngi dëkk ci wet gi nga xam ne waa barsàq yi foofu la ñu dëkkee, mooy ñi sëñ bi yoroon. Nee na bi sëñ bi ñëwee daa toog, ñoom it ñu daal di toog wër ko, mu tàmbali di leen laaj naan leen: "Ndax julli ngeen?" Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke, julli nañu de." Mu ne leen: Nit ku nekk de war ngay wattonte ak sa aqi boroom, waaw, di wattonte ak sa aqi moroomum jaam, di wattonte ak sa julli juróom, ndax liggéey bi may def kat, liggéeyalu ma ko kenn ku dul sama bopp, mooy jaamu Yàlla gi may sama bopp laay jaamul Yàlla, te bu ëllëgee yomal xiyam Yàlla bu cee fay man la cee fay. Waaw, fi mu ne nii sax mënumaa jariñ maam Thierno nga xam ne sama rakk, mënuma koo jariñ lu tollu ban banu puso bu jaamul Yàlla. Nga xam ne sëñ bi day mel ne daa jël maam Thierno misaal ko ci ne moom comme ni mu ko jegee, mu daat ko ñu misaal ne liggéey bi may liggéey de sama bopp laa koy, waaw, liggéeylu mu kenn, sama bopp laa koy jaamu ngi may jaamu Yàlla. Waaw, mënuma cee jariñ maam Thierno Ibrahima, mënuma ko cee jariñ lu tollu ban banu puso bu jaamul Yàlla. Waaw, kon loolu ab jotaay la boo xam ne nii sëriñ bi waxoon na ko ci borom daaru, daf ko ci misaal. Bu ko defee nag fii nag mooy yowmal furqaan, yowmal taxal jamaan, mooy bis bi nga xamee ne nii day mel ne comme li Alxuraan di wax, ci la lu bare bari daal leere, ndax ñaari mboolo ya teew nañu, mooy mboolem balees ma ak mboolo murid yi. Su ko defee nag day am importance lool ñu bu ñuy jàng histoire, ñu jàng histoire ca na mu demee ca dëgg dëgg dëgg, te bañ koo jàng njàngin woo xam ne ni njànginu cof lay doon wala lu wuuteeg dëgg. Waaw, ndax buñ ko dee jàng njàngin wu wér a wér, dañuy dimbali ci ñu mën a xam mbir ma na mu demee woon ci anam ga mu gëne. Waaye suñ ko defut rek njuumte day daal di yomb. Waaw, dañuy gis mbir yi gisin woo xam ne nii bokkul ak na mu demee. Kon nag xissa bi nga xam ne moom lañ bëgg a indi fii ci téere bi, xissa la bu am importance, ndax maa ngi ko jëlee ci sama baay bu daw di maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla. Maam Thierno wax na ne ci waajuram di sëñ Cheikh Awa Balla la ko jëlee. Waajuram boobu di sëñ Cheikh Awa Balla daa fekke woon jotaay ba.
Waaw, moo tax mu nettali ko ko. Waaw, la mu wax nag mooy Blaise Diagne biñ ko tànnee mu nekk, ñoom français yi ñoo ko tànn mu nekk ministère des colonies. Waaw, maanaam réew yi nga xamee ne nii ñoom français yi ñoo leen yilif ci sowu Afrique bi, day mel ne moom daal moo yor seenu lijjanti. Te booba ñi ngi toll ci première guerre mondiale ba. France nag booba ne ci situation yu metti. Ci la Blaise moomu wax ne mën naa sowe, mën naa xettali France ci jafe-jafe boobu mu nekk. Ah, moom it ñu jox ko ci ndigal ci naka lay def rek, maanaam dajale ay soldats daal, maanaam réew yi nga xam ne France moo leen yilif ci Afrique, mu fexe ba fenn fu nekk mu dajale fa mbooloo mu baree bari, def leen ay soldats, bu ko defee ñu mën a bokk ci armée bu français, mën a xeex. Léegi nag mu tàmbali nag di wër ci biir réew yooyu. Fu mu dem nag, ña fa doon ay kilifa diine day dem ci ñoom. Moom daal ña fa yor mbooloo ñëpp rek. Bu ko defee nag daal di sàkk ci ñoom ab lim boo xam ne nii lim bu takku lay doon. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, wala boog ndawi Blaise yi ñëw ci sëñ bi, ñu daat koy wax loolu. Te ko laal dañoo soxla woon 200 nit yoo xam ne dañ leen di def ay soldaar ñu dem xeexi. Waaye sëriñ bi nanguwut loolu. Daf leen wax ne man jihaatuma te yoruma ay jaam. Waaw, bi leen sëñ bi tontoo loolu nag, Blaise daal di wax ne kon il faut que rek nañ ko defoon bu njëkk, mooy jàppaat ko yóbbu, moom itam nañ ko def. Waaw, yóbbu, delloo ko fa nga xam ne fa lañ ko yóbboon, te mooy Gabon. Te suñ ko fa yóbboo ci yoon wii, ah, boo muy tudd du dellusiwaat, mën na faa des. Bi ñu waxee sëriñ bi li Blaise wax, sëriñ bi ne nañu def lu leen neex. Waaw, man daal fu ma mën a nekk di jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla. Waaw, te it mënuñu maa yóbbu suuf si Yàlla moomut. Waaw, moom daal sax wax ji nañ ko gàttal. Képp ko ñëwaat fii wax ma ci loolu, boo faatoo dem sawara. Loolu sëñ bi wax. Bi sëñ bi waxee lii nag, nga xam ne kon ñëpp ragal nañu situation bi doon situation bu yéeme. Ci la maam Cheikh Anta, nga xam ne rakk la ci sëñ Touba, ànd ak sëñ Modou Moustapha di doomi sëñ Touba, ñëw Daaru Muxti, ñëw xibaar maam Cerno li nga xamee ne nii moom la sëriñ bi tontu Blaise wala ndawi Blaise yooyu ak ñoom Blaise la ñu wax. Maam Cerno ci ni mu xereñee ak ci ñawam daal leen di wax ne leen sëriñ Touba de la mu tontu Blaise loolu rek mooy dëgg, mooy la wér. Waaye nag danañu xool bis boo xamee ne nii dañ fay daje, maanaam képp koo xamee ne nii yow la nga yor, képp koo xamee ne nii la nga yor, képp koo xamee ne nii la nga yor sëñ Tuubaa moo la ko jox, bis sàngam nañu daje njaareem ñun ñëpp ak ndaw yi Blaise yooyu. Bi nga xamee ne bis boobu ñëw na, maam Cerno daal di jóge Daaru, daal di ñëw njaareem. Ba mu ñëwee mu dem ca pencu ma, maanaam fa nga xam ne fa la ñu mbooloo may daje. Bi nga xam ne ndaw yi Blaise yi ñëw na ak taalib yëpp ñëw, maam Cerno daa wax sëñ Mourou Moussa ne ko lan la sëriñ bi wax? Mu ne ko waaw, sëriñ bi day moom daal la ma waxoon rek la wax. Maam Cerno daal di wax ne ana ndaw yi Blaise yi, waxaat leen li ngeen waxoon. Ñoom it ñu daal di wax la ñu waxoon. Maam Cerno daal di jël kàddu nag ne leen bu fekkee ñoom français yi dañuy sàkku ci sëriñ Touba mbooloo pour def leen ay soldaar, na ngeen xam ne loolu dara warulu ko lu dul ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom doon ay taalibe. Waaw, nga xam ne nun ñoo ñëw jébbalu ci moom, noo ñëw jox ko suñu bopp te xëcculuñ boppam moom nun noo ko def ci suñu coobare. Waaw, kon nag waaw, mu daan ñuy defal lam nu defal. Kon nag su fekkee li ñuy wax dëgg la ci nun, noo war a dox digganteem ak lépp loo xam ne mën na koo indil ab coono. Waaw, daal di wax ne ana ñi nga xam ne ñooy bind, ñiy bind mbooloo mi war a dem. Ñu ne ko ñoom ñu daal di tontu ne ko noo ngi nii. Mu daal di wax ne bind leen sëñ Modou Moustapha, bind leen sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla mooy doomu moom mooy taawu borom daaru. Sëñ Moustapha mooy taawu sëñ Tuubaa. Bind leen sëñ Mouhamadou Fadel. Waaw, bind leen Mouhamadou Fadel Fall, mooy taawu Cheikh Ibra Fall. Waaw, sëñ maanaam sëñ Fallu Fall mu Cheikh Ibra Fall nañ ko bind. Bi nga xamee ne nag mbooloo mi dégg nañu wax jooju, kan ñëpp nag daal di gaawoo. Waaw, daal di wax ne nag nañ ma bind, nañ ma bind. Waaw, wala boog ñooñu ñu tudd ñoom duñu dem, nañ ma bind, nañ ñu bind nun, bu ko defee nun nu mën leen a demal. Waaw, foofu nag wax nañu nag mbooloo mi daal di yuuxu, jëli yi bari foofu, am ñuy jooy.
Am ñu naan il faut que damay dem wala boog damay dee. Waaw, am léeg-léeg nga seen koo xam ne nii buñ ko xoolee, ndax balañ laa bind dañ lay xool sa yaram, sa taay. Waaw, bu ko defee buñ gisee ne yow mën ngaa dem ñu doog laa, waaye buñ xoolee ne yow mënoo dem nag dañ lay résider. Su ko defee ne ku ñu wax ne yow mënoo dem ngir xañ na am na luñ gis yow lu mel noonu, bu ko defee kookee moom da ngay seen day daal di mer di jooy ne il faut que damay dem, nga xam daal ñëpp rek am ruuxu bëgg a dem. Kon loolu mooy la xew ca jataay ba nombar bañ soxla mu 200 nit ya daal di mat. Waaye ba matee teewut dañoo continuer rek di bind. Maam Thierno daal di tere loolu, wax ne daal buñ jéggi lim biñ soxla. Waaw, bi nga xamee ne nii loolu am na nag, fekk na boobu sëñ bi mi ngi ci biir këru njaareem gi ci wet gu féete sowwu. Waaw, booba mi ngi toog ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Paate Amar. Bi coow li baree, xam nga comme ñi ngi jël wax yi bari lool, sëñ bi laaj loolu lu ko sabab. Sëñ Paate ne ko waaw, dafa mel ne Cheikh sëñ Ibra Faati la ñu wax ne moo fa nekk ak mbooloo mi di lijjanti mbir mu soldaar yi. Sëñ bi daal di ah loolu di yéeme ne Ibra Faati mu ñëw fii njaareem te jàll si wut ci man nuyu si ma, daal di dem nga xool lu ko sabab. Ba mu demee daal dikkaat ne ko dafa mel ne dañoo wax ne mbirum soldaar si lay lijjanti. Waaw, kon day mel ne moom sëñ Paate dana ko rek sëñ Ibra Faati la ñuy wax ne moo fa nekk, waaye leerulu ko boobu mbirum soldaar si. Sëñ bi ne ko demal xool naka la tëdd. Moom ñëwaatee nag la ko wax ne ko dafa mel ne mbirum soldat si day moom lay lijjanti. Sëñ bi daal def ci àll ab diir ba yàgg mu ne waaw, moom day am na ci sañ-sañ ndax mooy boroom kër gi. Waaw, bi maam Thierno noppee ci lijjanti bi nag, ci la leen jiitale ñoom ñëpp nag, andi leen ci këru njaareem gi fi sëñ bi nekkoon ca sow ba. Waaw, ñoom ñu xaar ko ba mu agsee nuyu sëñ bi, daal koy wax na ko waaw, moom day Mbàkke la nga war a wax rek la nga war a wax rek nga wax, waaye nun it la ñu war a def rek la ñu def. Waaw, moom daal il faut que rek ñu dox sa diggante ak lépp loo xam ne mën na laa indil coono. Loolu moom dañuy dox sa diggante ak loolu. Léegi nag mbooloo mi lijjanti naa leen ba ñëw nañu, damaa bëggoon nag nga gën ñaanal leen, bu ko defee ñu mën a dem. Sëñ bi daal di jóge ci jotaay ba, daal di dox ba agsi. Ba mu agsee daal leen di wër ñetti yoon, daal di jàng la mu jàng. Bi mu ca noppee ci njàng ma ak wër ga, daal leen di wax ne leen loolee ngeen dëgmal de, koo xamee ne nii Yàlla def na ba nga demee nga des ca, xamal ne mooy su dugg àjjana te kenn du la xisaab. Soo ca dellusiwaatee ànd ak bakkan nit, xamal ne yaa ngi mel ne ku tawee batar, mooy kenn dootu la bindal bakkaar. Waaw, loolu mooy li nga xamee ne am na ca jotaay boobee. Kon xam naa ñu yemale foofu band bi incha allah ba beneen di ñëw ñu àggale yeneen yi ci des incha allah. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.